Bari na ku defe ni sax waxinam rekk moo ma emporté. Waaye baytu Seydil Hadj Malick biñ doon way léegi, alaa ya rasulallahi kulli wa jumlati fa inni fi hada alzamani garibu wa aani xararati alfuaadi litantafi wa qad zaada min diqi alzamani lahibu. Xam nga ko day ni Maodo buy dem bay wax yonent bi ni ko wallu ma gaaw, ndax tumuranke na lool. Ni ko sama xol jamono bu ma yàgg foogee ni mu ngi giif rekk leneen taalaat ko. Maodoy wax de, waaw, wax yonent bi ni ko bu Yàlla araamalul woon xaru kon dinaa xaru. Waaw, ma xam ni Maodo ak mayam, Maodo ak cërëm, Maodo ak li mu daj, ndegam mooy dem ba naan bu Yàlla araamalul woon xaru kon ma xaru. Moo tax ñun ñu war a xam ni defuñu dara. Waaw, te dama doon dégg ci góor gi muy wax ni Sëriñ Babacar daf ko daan wax moom Seyid Cheikh, ni ko boo fekke woon sa dundu maam kon ku déggoog moom ngay doon. Ndax li nga dégg ci philosophie. Waaye tabaarakallahu ñoom loolu lañ leen di ñaanal. Moo di bu fi seen maam nekkul it Yàlla may leen ñu déggoo ak moom. Damay fàttaliku bëccëg bi ñu mujje gise mag moom. Ma nekk fii Tiwaawoon ci bisu gàmmu, ñu nekk ci accueil bi, Fële ci kër Soxna Sofi. Ñu fekk ma fi ma toog ci salle bi, ni ma góor gi moo woote téléphone, nee na boo paree fii nga ñëw wuy si ko. Bi ma ñëwee ba toog ci canapé bi di ko xaar, c'était la première fois ci sunu dund mu jox ma rendez-vous ma di ko xaar. Ndax fu ma mës a jox rendez-vous, ci fonkeelam moo may ubbil bunt bi. Waaye keroog ma toog di ko xaar. Waaye bi mu génn see gàddu yatam boobu, may xool ci suufu laafaam fii, gis mu weextal, waaye bejjaaw bu nuroowul ak bejjaaw yi. Muy dox, mënul sax dox dox bu sotti. Ma jóg gàttandu ko, mu ni ma: "Gis nga sa màggat gi de, ndeysaan." Fekk
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.